Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Paa bi mooy déglu fii.
Paa bi mooy déglu xale bi, waaw.
Paa bi du paaw kenn de.
Liir jaan nee na paa bu wow koŋ.
Mais forme bi sax dafa mel ni moo
Non, paa du am doole, man damay am doole. Man diim 60 tours laay daw. Lu mbëri yi dul daw laay daw. Billaay wallaay. Man bu ñu defee rënkum daje ci ngay xam ni kii nii mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw.
Fii ba léegi balancement moo am.
Waaw, fii maa koy déglu, xale la. Dama koy may temps.
Allez-y.
Waaw, ma léew. Ñu léew man ak moom, mu ñëw ma gëdd, ma aspiré ko. Arrière.
Ñu wax ne yaa sol ngem bu weex bi, jël morceau bu jaune bi teg ko ci kawam. Waaw. Mbagnick Kaïré moo nekk nële. Jël morceau bu xonq teg ko ci ngemb bi moom tamit.
Mbagnick lañ jàkkaarlool.
Mais yow yaa songu.
Moom moo, waaw, déedéet,
Da koo gëdd, da koo gëdd, mu dajeeg moom, jàpp
ko. Moom, waaw.
Fii ëñ na la de.
Waaw. Non, man lii daanu ma.
Tegal na ko 16, mu jéggi 16 bi. Mu jëlaat tànk bi, waaw.
Tànk bi yàgg na si.
Yàgg na si.
Jàpp tànk baa baaxul.
Allez-y, Maguette.
Dama
Fii nag bu yàggee da ngay sonn. Boo jëlee tànk nit
dama ko teg rek, bu dox ndoxtoo dox, ma jël sama tànk dugal si yàlla, su génnee ma génne ko. Waaw. Ñu rasu arrière, mu bàyyi tànk bi. Waaw. Ma pompe, jël sama loxo teg, jël sama bopp teg ci dënn bi, seen cardio bi di yëngu, ma xam ne kii maa ko gën a pare ci combat bi. Waaw, parce que moom épuisé wu na bi mu jëlee suma tànk.
Waaw.
Waaw. Bi ma jëlee sama ndengeñ, sama nopp moo tegu ci biir, ma dégg muy joxe lu bari.
Waaw.
Ma xam ne kii nii man maa ko gën a baax sport ci làmb ji. Waaw. Ma taxaw déglu ko rek, ndengeñ taxaw xaar ràcc. Jël sama bopp dugal ci biir.
Mag jaa ngi na ci ginnaaw.
Waaw.
Toogatul.
Yow fi morceau bi gêné wu la?
Non, non.
Allez-y, demal.
Waaw, man ndengeñ ko taxaw xaar rek, sama bopp teg ci biir. Taxaw xaar déglu ko, jàpp sama benn loxo. Taxaw déglu ko parce que làmb ji bëgguma woon dóor mu may dugg, di ma egg fenn fu sori.
Waaw.
Waaw, ma ne naa bëree una una rek, ndànk-ndànk.
Uno uno.
Waaw.
Combat bi yàgg na de. Fii ndengeñ bi yàgg na.
Man waxoon naa ko, nee naa ko suñu combat mooy dàq si année bi. Soo bëree, nangoo bëree, suñu combat mooy dàq si année bi. Te combat bi moo dàq si année bi.
Mais fii da nga téye rek, nanga woo mu génn.
Waaw, non, fii bi fii. Waaw, xeexu nduumaraat bi gis nga. Fii laa ko njëkk a daane. Ar bi bind bërewaat.
Bërewaat.
Ma ne ko aywa. Amul benn problème.
C'est-à-dire que tey bëriwaat bi mu bëriwaat nii moo lay wane ne moom pare na. Parce que tey moom maam ni ñu waxee ne moom mag la, ni ñu waxee ne moom paa la, par exemple tey ni ñu waxee ne paa la, bu doon moom.
Bu wóoluwul woon boppam daal.
Tey day nekk contre naan daan naa.
Waaw.
Comprendre na nekk di jéem a kii, mais boo xoolee tey moom jéemul demande Demande wul, contesté wul, dafa ñëwaat parewaat pour bëre, moo lay wane ne moom pare na.
Déggoo sax, waaw. Déggoo sax.
Xaw ma nag lan lañ ko diyoon ci combat bi, mais combat bi
Boo xoolee état bii ma yor nii, booy bi xoola xale bi la, xool ma.
Non, d'accord. C'est-à-dire que tey situation bi nga bëree, c'est-à-dire que tey bu fekkoon man la, bu arbitre bi demee noonu damay ñëw dama contester victoire.
Waaw, mais contesté woo dara, da nga taxaw rek bëriwaat, loolu la
mais contesté woo defa dara, kaay bëriwaat nga ñëw bëree. C'est-à-dire loolu moo ma jaaxal.
Loolu xam ni booy bi gënu pare paa bi rek.
Xoolal fii, fii jël na la de, jël bu baax.
Waaw.
Am na lu ma def, xanaa protège dent la.
Déedéet.
Ah, Mbagnick. Wéeru bi mu bañ. Kal bi da nga doon kal mu bañ.
Booy bi nag daa pare ci combat bi, daa am doole ci làmb ji.
Mais ni mu abordé combat bi baaxul.
Ni mu ko abordé baaxul, waaw.
Mbagnick ni mu abordé combat bi moo baaxul. Waaw.
Combat bi yàgg na.
Yàgg na, métti na.
Yàgg na, métti na.
Waaw, lamb daal lii moo ci neex, ñaari mbër yi ñëw bëre xeex.
Combat Maguette Seck musul yomb.
Déedéet, du mës a yomb.
Ah, victoire.
Waaw, di tàllalaat loxo waa làmb rek. Ay arburaax ak ay ñëpp nañ ma tëgg parce que dama sonn ci làmb, aw ma si dara. Maa ngi nii te dama war a bëre. Temps bi mi ngi dem.
Temps baa ngi dem.
Waaw. Te làmb moom, wax dëgg Yàlla, ñaanatuma si Yàlla nekkaat ci benn 2 ans wala benn kii. Waaw, dama bëgg a lijjanti lu may lijjanti, génn ban bawal làmb ji parce que làmb dafa metti. Waaw, dafa metti. Te làmb li si nekk lépp kenn mënu ko wax.
Dëgg.
Waaw.
Fii kal bi mu bañ. Mais yow kal bi moom utiliser nga ko lu bari de si combat bi.
Mais cin bu teew a tàkk, côté bu nañ koy uppee.
Côté bu
taal bu teew a tàkk na daan rek.
Maguette.
Jàppante bi yàgg na. Fii loo sentir fii physiquement?
Non, fii xam naa ne nag man ensonné jot na, dama ne fii nii ensonné jot na. Parce que xam naa ne moom fi mu toll nii jeex na tàkk.
Yow jeexawoon.
Kan ba buñ bëri woon bu suba damay bëre ak moom. Billaay wallaay.
Fii remplacé na la.
Waaw, ñaari uppercut yi ma ko dóor nag moo tax mu gën a waaw.
Benn.
Waaw.
Ñaar.
Waaw, yooyu moo ko bàyyiloo.
Mbagnick Kaïré, Maguette Seck.
En tout cas amateurs yi daal lii la ñuy bëgg di gis, xam nga, ngir am satisfaction.
Samedi 13 juillet la woon.
Ak Go Salam Production, ah, Gora Ndoye ak Abdou Salam ñoo tegoon bés bi.
Ndeysaan.
Vraiment amoon na aussi ay combat yu neex.
Victoire bu neex ah.
Oui.
Mais Boucar, léegi pour dernière question, parce que il est 13 heures te da ngeen war a am ay kii, moom fan la jëm léegi? Wax naa Tafa Gueye 2.
Mais moom fi mu jëm Waaw, moom am na boo yoo xamante ne war na leen mën a may chance tey.
Waaw.
Bëreeg ñoom, ay ñoom Siteu bu Ngor ñu ngi fi tey.
Waaw.
Boo yooyu noonu tey war na leen mën a may chance. Bëreeg ñoom may leen chance.
Siteu bu Ngor, sama boy bi.
Waaw, pourquoi pas, waaw.
Ah.
Boo yooyu noonu tey ñu ngi fi. Ñoom Siteu bu Ngor, xam nga, ak yeneen boo yoo xamante ni tey.
Siteu bu Ngor. D'accord nga Siteu bu Ngor?
Waaw, Siteu bu Ngor, ku ñëw ma may la, xale yi ku ci ñëw rek ma may la chance. Ñi ñuy wax xale la ñuy prouvé.
Waaw.
Ku ci ñëw ma may la chance.
Waaw.
Waaw, ku ci ñëw rek man pare naa, yaaw jaal sax pare naa pour bëre.
Yow nag sa bët foo ko teg à part ku fi ñëw?
Bu dul loolu na mu Diène Kaïré, man Diène Kaïré dama may chance rakam. Diène Kaïré raw ma si làmb. Diène Kaïré na ñëw ñu bëri.
Loolu
Bu à part loolu, man bu dul Diène Kaïré, xale yi rek laa bëgg. Xale yi nañ ñëw ma bëri ak ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Boy.
Parce que waaw, parce que man xëccoowu ma dara si làmb. Muy mbër yu ma dëkkal, muy ñu ma dëkkalul, muy kenn, man xëccoowu ma. Man lu ñëw ci man rek.
Nga jël.
Maanaam yow fu mu toll nii xaalis moo tax ngay bëre.
Xaalis moo tax may bëri.
Waaw, moo tax ngay bëri.
Waaw, fi mu toll nii dama takkaat sama tubay, takkaat suma jaaj, toog war a jël ci xaalis, kuñ ma jox ma bëre. Waaw, man dama bëgg a am dara bàyyi làmb. Parce que làmb ni muy déroulé, man déroulé demewu ma noonu. Man du ma wax nit lu bon pour bëgg a xe nekk.
Dem Moussa Sow de fii la toog, nee na bëgg na la.
Waaw, ku sax?
Moussa Sow de.
Ousa Sow 2 man. Non.
Bu Parcelles.
Ousa moom kooku moom du ma bëre moom.
Ndax la?
Ousa lu may bëre moom? Ousa kañ la gëj ci làmb?
Ah, daa gëj a bëre mais ndaanaan
Waaw, ñooñu du ma bëre ak ñoom.
Ah, ñooñu doo bëri.
Waaw, dafa am lu may wax man làmb, parce que làmb ni muy déroulé man bëggu déroulé wu ma noonu. Man sama àdduna lu nit am Yàlla na ko lekk mu rees ak jàmm.
Waaw.
Suma yaay dee na, suma papa dee na, benn mag bu jigéen làmb. Man xëccoowu ma si làmb. Mais ñun dañoo nekk milieu boo xamante ni koñ boo xamante ni dafa naqaree nekk, bëri ay seytaan, te seytaan nit la. Nit bu ay nit di nekk si jàmm i sàmm lu ma la wax baax, nit ñi dañoo war a xool lu leen di jëmale kanam ñu def ko, wala lu leen di boole ñu def ko. Mais dañoo nekk si koñ boo xamante ni nit yoo xamante ni am na loo xamante ni baaxul. Loo xamante ni nit du ko def.
Du ko def.
Fii nii ku mën a yàqal nit yokk sa bopp.
Dëgg.
Fii kenn rawul kenn si làmb. Fii kenn lu waay am rek suñ borom tuddoon na ko. Bi nga amee 40 guddi sa biiru yaay la suñ borom di dogal li nga am.
Dëgg la.
Man xëccoo ma ak benn mbër. Mbër bu neex boo bëreeg yaaw jaar sax mën naa bëreeg yow. Man garaawul.
Dëgg.
Nañ ma fay lu ko jar ma ñëw bëre.
D'accord.
Mais onk bi lañ war a bàyyi. Ñu xam ne man bu dee bëre man dama koo mën. Tund bi koñ bu ma dëkk di fa jóge, ku fay bëri takk ngemb di bëre ci man maa tax ngay bëre. Man maa tax ngay bëre wala nga xam ni sa Maguette Seck da ngay nangu ndogal. Da ngay xam ne kii da nga koy nangul li ko Yàlla def. Man Yàlla moo def man bëre, man doon ci ndaanaan.
Dëgg la.
Loolu Yàlla moo ko def. Nit ku ko bëgg a bañit, après da ngay sonal sa bopp rek.
Dëgg.
Wala après nga sonn. Gis nga man li ma Yàlla def, def na ma ko ba pare. Su ma amee 60 ans damay bëre parce que damaa mën a bëre. Damaa ñeme entraînement, damaa gëm sama bopp. Waaw, nit nag sax lu ma wax, boo nekkee ci koñ am ay noon day tax sax nga gën a góorgóorlu. Noon dafa baax si nit. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee Géejawaay ñi nga xamante ni dëgg-dëgg Xol bu rafet moo nekk si ñoom.
Jërëjëf.
Ak bëgg Boy Niang numéro 2 te yaa rek tax. Maa leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Mais ñi nga xamante ni dañuy onk moom dañuy gën a onk rek. Ndax man moom sax lu doole di maye du ma ko ñaan kenn.
Bàyyi bu sedd waay.
Dëgg la.
Waaw, damay xëy suba entraîné.
Waaw.
Ngoon ma dem entraîné. Xale yi ñuy wax ay mbër lañ, ma dëkk ak ñoom. Ku ma si daan ma daan la. Kontaan. Kon lamb ji kenn mënu ma si jële. Lamb du ay wax moo fiy jële nit. Lamb da ngay liggéey lu tax nga jële ko fi. Lamb du ay soxore nit mooy tax nga am dara. Lamb du ay iñaane nit. Maguette Seck, Yàlla moom moo ko def mu nekk mbër boo xam dafa sonn ci lamb. Yow soo nekkee mbër, nekk xale sax, nekk ci koñ bi, war nga yéene Maguette Seck jàmm. Di sant Modou Sa Ndiakhate. Combat bi sonn na si trop. Di ko wax ni ko man sa bor dinaa la ko fay, bis boo amatee combat dinaa si jàpp. Mais Maguette Seck, li ko Yàlla def, def na ko ba pare, kenn mënu ko dindi. Mais di sikkal Maguette Seck, di wax ci Maguette Seck lu ñaaw, te Maguette Seck lu rafet rek lay dund ak yéen. Maguette Seck lu rafet rek la wananteeg yéen.
Waaw, nit ku baax.
Loolu baaxul.
Jamaïcain moo ko tëgg fii ci arène nationale bi. 4 août. Zarko, Bébé Diène, Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay lewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.